Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, Zarko dafa mel ne dama ko dafa tiit de. Soo ma seetlu ngeen comme déet, mais dafa tiit. Zarko, dalal sa xel rek, boo deful dara kenn du la def dara. Gis ngeen Macky Sall dafa nekkoon ci réew mi, ngeen nekk di leen def lu leen neex, manifestation yi ñëw, ngeen def lu leen neex. Gàtt xel moo taxoon Amadou Sall toog fi mu toogoon di leen puus, ngeen di def lu bon di.
Amadou Sall li muy def nii, doom bu ko dewnoon da nga koy defal sa baay. Man sama papa bu nekkoon président, dama koy geeral ba mu.
Yoon ngeen foog ne seeni mbokk duñ jóg xataraayu, ngeen di foog ne seeni mbokk amuñu lu leen naqari. Ah kay, am nañu leen naqari. Gis nga député bi doon wax tey jii nii, xol bu naqari la doon waxee, ndax dafa am lu mu témoigné, yum témoigné yoo xam ne si dafa bëgg mu leer tey.
Sonko bu bëggee ko xeexal, na dem jële ay doomam ñu ñëw xeex.
La remarqué ci affaire yi, bëgg affaire yi leer, ngay génn di taltali, di mbelmbeli fenn fu ne nga wax fa, génneewu la si. 2021 ba léegi nii, booy yi ñu rey, ngeen foog ne du am justice. Dana am justice, ndax mooy tax seen ay mbokk dal, dina am tax seen ay mbokk am satisfaction. Dafa war a leer te daa war a leer. Boo ci taqul kenn. Ay vidéo génn yooyu défendre Amadou Sall, di wax ne Amadou Sall li muy def yoon la. Mooy lan? Recruter ay nervi ñu yor ay armes di tirer ay Sénégalais. Yow nga ne yoon la, ça veut dire que ne yaa ngi woon ci biir, yow ñoom Dof Ndey, ay Demba Moulon, groupe yooyu.
Salaam gars yi, ñu ngi nuyu gars yi. Vidéo bi nag Zarko moo ko moom, parce que tey dama suivre live am quoi, dégg ci ay boy di wax, xam nga, ñii di wax affaire yooyu quoi. Mu koy digal ne ko na fexe ba boy bu nekk di saaga affaire yooyu quoi. Nit ki bu ñu la waxalee dara te yow gëm nga ne defoo ko, da ngay nekk nga relax, nga jël sa temps. Affaire bi jarul yàkkamti, parce que procédure bi sax commencé gul, parce que loi amnistie bi fekk wàccut sax, kenn mënu la oo pour déglu la ci loolu quoi. Nga xam ne li waa ji waxal la ins bi toll nii du danger quoi. Mais nag maa ngi dégg nga ne da ngay porter plainte. Waaw, porter plainte, ah, mën na ne mën nga porter plainte quoi, mais nag boo porter plainte tamit, pour mu am jeexital day jafe, parce que député tamit daa am mbaraanu kirlaay, te bu nekkee ci session, même bu tuumaaloon sax président, xam nga, du neex a convoqué quoi. Ñu xamal la loolu, xam nga.
Xamee ne dina jeex ca réew ma ak régime bi ma gis nii niñ tàmbalee. Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar. Dama defoon benn vidéo léegi nii, mu am son, ma dindiwaat ko, mais li ma ci doon wax juste rek mooy filao yi nekk Géejawaay, moom laa leen doon wax fi affaire yi toll léegi. Fi affaire yi toll léegi mooy yéen a gën a xam ne DSCOS arrêté woon nañ, maanaam gars yi bi ñu faloo, bi ñu ñëwee, dañoo arrêté lu travaux yi fa am, liggéey ya fa am yëpp dañ ko arrêté la woon. Biñ ko arrêté loolu nag, léegi arrêté nañ ko. Léegi gars yi def nañ seen i lëñ bët ba pare, mais dañoo wax ne képp koo xam ne si am nga fa, na nga dem DSCOS, nga joxe sa indi say këyit, nga wax ki la ko jaay. Bu dee dañ la koo may, nga wax ki la ko may. Te loolu xam ngeen ne gars yi duñ ko def. Xam nga la moo tax duñ ko def? Dafa illégal, maanaam filao yi kenn waru koo tabax, kenn waru koo maye, kenn waru koo maye. Ñoom ña ko doon séddoo, ay mbakki yu fay, dégg naa leen am nañ fa ay waa ji jax nu mu tudd, kii def moom Sénico, ñoom ñëpp dégg naa bëri na nañ fa ay terrain. Te dafa illégal, loo xam ne lewul la. Maanaam ñi leen bu dee dañ leen koo jaay, ki leen ko jaay moomu ko. Bu dee dañ leen koo may, Macky Sall mi leen ko mayoon moomu ko, ndax filao yi kenn waru koo tabax, kenn waru koo moom. Waa Géejawaay ñoo ko moom. Moo tax duñ dem, kenn du dem. Waa filao yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ne woon ca xeex ba, xam leen ne am ngeen gain de cause. Gis ngeen gars yi fi ne dañoo xam wàllum suuf ak yooyu lan xam. Wàllum suuf ak yooyu dañ koo maîtriser, xam nañ ne gars yi duñ mas a ñëw, kenn du ñëw di déclarer say terrain. Filao yi nañ ko maasale mu mel na meloon, ñu def ko, yaa ma gën a xam, def ci ay plage yu rafet. War naa mën a ne pas ñu di ko jox ay ponkal ñoo xam ne dañuy jaay doole ca dëkk ba, ñu di ko dogat dogatee, di ko tabax, wala ñu di ci def lu leen neex, di jaay doole kese. Sénégal continué doon réew moo xamante ne nii ñi am doole ñooy féete kaw ñi amul doole ba ilaa yow mi diini. Daa war a jeex. Ay mbakki yu fay ak ay Ablaye Jaw ak ñoom seen. Yéen bu ngeen suurul, kañ ngeen di suur? Yéen bu ngeen doyalul, kañ ngeen di doyal? Du ngeen gore, ngeen gëm Yàlla, xam ne li ngeen am lakk jeexalu ko. Li ngeen am du ngeen dee ba yóbbaale ko. Saa bu ngeen nelawee fàtte ko, mais du ngeen ko def. Gore daal moom defu leen ko. Gore, gore daal moom defu leen ko. Bu ngeen sañoon da ngeen di nappaaje ñi amut ba ilaa yow mi diini. Loolu nag daa mel ne dina jeex ca réew ma ak régime bi ma gis nii niñ tàmbalee. Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, Babacar Diop, maire Thiès, laa bëgg a waxtaanal. Dama am question yu ma ko bëgg a posé. Babacar Diop, nga ne statue bi dépensé nga ci 70 millions francs CFA. 70 millions nga ne moom nga dépensé ci lii. Xaw ma Lat Dior Diop nga doon dessin, xaw ma sa maam nga fi teg, waaye lii moom du Lat Dior moom. Sëti Lat Dior nañ génn porter plainte Babacar Diop. Lii nga ne 70 millions, question rek la nag. Man Sénégal gars yi jaaxal nañ ma ni ñuy réflexionné de. Ñoom statue Gàtt gàtt dana lekk 50 millions ab statue. Bu dee defaraat ay école, ñu ne 700 millions, 1 milliard. École yoo xam ne si ni dañuy jël, duñ toj école bi de, nga xam ne mën nga cee am ay école 700 millions. Ñu jël école bi taf yëngal, photo peinturaat, toj dafa toj toj, ñu ne 700 millions lañ ci dépensé. Surfacturation bi am Sénégal maar day taali, surtout les maires, surtout les maires. Gis nga gars yi, maires yi dañ leen a war a gëstu. Maires yi ñi ngi toj, ñi ngi rey waa Sénégal ci surfacturation bi. Maires yëpp nag la, ñi ko ci du def ñu néew lañu. Surfacturation la maire yi di amee xaalis, amuñu salaire. École, réfectionné école, ñu ne 700 millions.